Bi di bind sax parce que maa ngi wax wax daal.
Annoncé Annoncé woon nañ fi ne rayoon nañ.
Bu demee.
Mais gis naa ay kii média yu nekk Iran yu ko weddi, nee nañ chef suprême bi mi ngi ci salle bi di joxe ay ndigal daal.
Jusqu'à présent amagul benn média iranien bu ko confirmé.
Waaw, ñoom moom loolu la ñu wax.
Média yi koy confirmé yëpp, baal ma tuuti Birima, média yi koy confirmé yëpp média occidentaux yi lañ. Te wax dëgg Yàlla, crédit bi may jox média occidentaux yi weesuwul poussière bi tegu sama kaw table bureau bi ma fomp ko.
Te ñoom ñëpp cheikh bi ci benn chaîne lañ ko jëlee, muy xawma Canal 12 la xawma, te moom tamit joxewul benn source bu leer. Reuters bi ko waxoon sax dafa mel ne mi ngi koy weddiwaat nii moom ci boppam, mooy journal anglais boobu.
Reuters ñoom ci seen bopp bind nañ démenti na ñoom mosuñ koo wax.
Voilà, parce que mi ngi noonu, gis naa loolu sànq nii.
Ba pare xoolal, lii dañ ko tàmm ci israélien yi. Guerre 12 jours bi mu amee, waxoon nañ fi ne rey nañ Ali Shamkhani, rey nañ xaw ma kan, rey nañ xaw ma kan, liste benn liste bu gudd. Ali Shamkhani mu ngi dund, il n'a pas été assassiné. Bal sax te defoon nañ ko ci affiche yi ba Wikipédia changé woon date de décès sax. Boo bindee Ali Shamkhani, ñu ne la décédé le 13 juin 2025. Gàcce gu toll noonu fu ko nit di waxee.
Même bu fekkee ne mooy li nga doon wax ci bëccëg rek, même bu fekkee ne tamit c'est avéré que ne dëgg la, il est décédé, kii ñëwaat yàlla na ko gën a teg rek.
Non mais sëñ bi, xoolal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naa la wax, jullit ñi perte nañ ko. Seydina Babacar nee na: man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, man kaana yaabudu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Seydina Hussein rey nañ ko, jullit ñi terewul Muxtaaru Saqafi bi mu ñëwee lim def gaa yi moo gën a yées. Xoolal Ali Shamkhani mii moo nekk nii, xoolal bindalaat nañ ko ne rey nañ ko tey. Xaaral, mooy kii, gis nga le déjà modifié nañ page Wikipédia am bi. Modification a été faite le 28 à 22h48, donc sànq. Nee nañu décédé, il est mort le 28 février 2026 à Téhéran. État militaire nangam nangam, maanaam il est mort kon tey lañ bëgg a wax. Seetaan leen, soo moytuwul suba nga gis ko Ali Shamkhani génn joxe interview. Di lañ ko fi waxaloon ci mois de juin 2025 ne rayoon nañ ko.
Information yi tamit ci guerre bi la bokk quoi. Information bi tamit guerre la boo xamante ne ni ku ci gën a faible rek yaa ci kii. Guerre des infos, di joxe ay fausses informations pour mën a atteindre seen objectif.
Xam nga, quand tu as benn genre weakness stratégique, tu te complètes par des fake news et des mauvaises informations wala bataille psychologique. Bataille psychologique boobu ci la gaa yi nekk nii. Moom nga dégg kii doon wax, nu mu tuddati, Steve Witkoff doon wax naan Trump li ko jaaxal mooy pourquoi l'Iran ne s'est pas capitulé malgré seen armada bi ñu kii contre moom yëpp.
Mais Cheikh Baye, Khorramshahr 4 bi moom fu mu lu kiiwagul.
Dafa mel ni Burjul Arab sax dañ ko attaqué de Dubaï. Non, Khorramshahr 4 teel na, teel na, du léegi. Fi mu toll nii ñu ngi toll ci ay Sijjil ak ay Khaybar Shekan ba léegi. Sëñ bi, mbir yi commencé gul de, gars yi ci échauffement lañ nekk ba léegi. Dara xewagul, dara dara xewagul, dara xewagul. Bu dee Iran décide na pour lii nekk une guerre existentielle pour moom, dara xewagul, gars yi commencé gul. Khorramshahr 4 lenn moo koy mën a tax a jug xëy na que l'Iran décidé à faire vraiment mal au centre de commandement israélien, parce que c'est un missile hyper dangereux, hyper hyper dangereux.
Damaa gis média yu bëri di koy wane soo ba léegi, ma ne ah, mbaa day waaj a génn.
Yàlla xam na ne xamuñ li ñuy wax. Kii boobu missile Sijjil la. Maanaam ku xam tuuti ci wàllu missile di nga xam ne propergol liquide bu Khorramshahr 4 du am effet boobu noonu. Loolu missile yi am propergol Solide ñoo koy am. Xaaral ma wan la, baal leen ma, ci Wikipédia bi may utiliser na dafa nekk ne moo gën a jege rek, mais je sais que du source quand même. Ana Sijjil? Sijjil. Daa mel ni seen temps bi jeex na sax de. Xaaral ma may leen bii rek. Donc Sijjil baa ngi nii, c'est un missile à deux étages, am na un ak deux. Alors, nombre d'étages deux. Bon, encore une fois, je sais que Wikipédia du source, mais li ma leen wax nii nii la demee. Wikipédia dafa gën a jege rek. Longueur 18 mètres, diamètre 1 mètre, à peu près 1 mètre 50, vitesse Mach 12. Bon, en réalité c'est Mach 16, pas 12, c'est-à-dire cinq kii 5000 5000 5000 mètres, 5 kilomètres par seconde. Portée 2500 kilomètres. Ñoom ils ont fait 2000. Man, de source, d'autres sources, xam naa ne missile Sijjil bi mën na dem ba 3500, 4000 kilomètres. Léegi, par exemple, missile bi, gis nga moteur bi, moom la la wax deux moteurs à carburant solide, moom la ñuy wax propergol solide, moom mooy def effet boobu noonu. Léegi Xorom Shah 4 bi anam Xorom Shah, gars yi dama yaakaar ne tur bee leen neex. Xorom Shah dëkk la ci biir Iran en fait. Dëkk la ñu tuddee ko missile bi. Voilà, moo nekk nii. Missile bi moo nekk nii. Bon, am na couleur bi, mais am na yeneen façon itam, comme deux bi ak trois bi, moom couleur bi lay am. Léegi missile bi, famille de missile la: un, deux, trois ak quatre. Bon, ils ont sauté troisième bi, kii yuñ ko, mais deux bi lañ yem, après ñu def quatre bi. Kon y a anguille sous roche. Ba yenn experts yi ñu ngi demander pourquoi y a pas eu de Khorramshahr trois, ñu tëb rek def de deux ñu dem quatre. Donc deux étages la moom. Gis nga, à propergol liquide, mooy carburant liquide bi, liquide carburant bi moom du def effet comme bi kii sànq. Ba pare boo xamante ne lanceur, lancement liquide, lance kii la, carburant liquide la, maanaam suñ koy lancé lii, je vous le donne ngeen xamee ci, même su ngeen gisatee missile bi mu taxaw ci sur une photo, bépp missile boo gis mu taxaw de 90 degré ci lancement bi, maanaam taxaw jub xocc, propergol liquide la, wala mu nekk propergol mix, benn étage bi liquide, beneen étage bi solide. Bépp missile boo gis mu jub xocc 90 degré, les missiles de 80, en tout cas ci missile iranien yi bokk ci missile iranien yi, pour nuancer un peu, parce que am na ay kii, am na ay nuances. Par exemple, 90 degré mooy comme ça, taxaw jub xocc nii au lancement, nga xam ne dafay départ comme ça, missile à propergol liquide la. Am na lu tax nag muy demee noonu, mais jarul ma ko fi wax. Léegi missile yi nga xamante ne ils sont à propergol solide, xaar leen ma woon leen, ñoom suñ koy lancé du nekk 90 degré. Attendez, Khaybar Shekan, Khaybar Shekan. Voilà, par exemple Khaybar Shekan bi, gis ngeen au lancement, gis nga jubul xocc, nekkul 90 degré, c'est environ 70 degré. Gis nga les missiles à propergol solide, seen rampe de lancement yi nii lay mel au lancement. Donc même soo ko gisee sur une image, tu sais que missile bi c'est à propergol. Léegi même bi lii, xam nga Khaybar Shekan la, gis nga yëpp du nekk 90 degré comme ni Khorramshahr bi meloon sànq. Léegi nañ bàyyi Khaybar Shekan, ñu jël Haj Qasim, ngeen xool. Vous verrez que même position bi lay am moom tamit. Haj Qasim.
Moo nekk nii le Haj Qasim au lancement. Gis ngeen, gis nga fii tamit, maanaam gis nga au lancement nii lay def, du nekk 90 degré, environ 70 degré lay nekk. Même famille la que Khaybar Shekan bi, gis nga du 90 degré. Par contre bu dee missile propergol liquide yi la, gis nga bii yii nii yu weex yi Khorramshahr la. Bon, yu weex yi Khorramshahr 2 bi la, bii Haj Xaasim la. Gis nga moo xaw a incliné wu tuuti. Bii Haj Xaasim la, bii tamit Haj Xaasim la, bii Khorramshahr la. Yii 90 degré lañ taxawee, bii dafa xaw a incliné wu tuuti, c'est environ 85 degré. Beneen bi bokk na ci liñ leen di xàmmee mooy aileron yi ñu am nii. Haj missile à propergol solide yi Iran yi, en tout cas yu Iran yi, dafay am ay aileron ci suuf ak ci kaw, alors que les propergol liquide am na ci am aileron ci kaw, mais comme Khorramshahr bi amul aileron. Anam gis nga bii tamit c'est pas 90 degré, Haj Xaasim bi la, propergol solide, carburant solide la. Léegi comme Imad carburant liquide la, maanaam gis nga par exemple bii Imad la, carburant liquide la. Gis nga dafay taxaw jub xocc comme Khorramshahr bi, 90 degré au lancement. Moom ponkalu missile la moom Imad bi, ngandi maamu missile la. Moom am na ci version bu am ay aileron yu ndaw ci kaw ci véhicule de rentrée bi, day détaché wu. Donc voilà un peu en quelque sorte. So boo maîtriser yu mel nii, par exemple yenn sew-sew yi, même à travers façon bi ñu lancé missile bi wala façon bi muy duggee ci atmosphère bi, par exemple boo gisee vidéo bi, façon bi missile bi duggee, di nga mën a déterminer ban missile la. Moo tax léeg-léeg nga gis yenn experts yi, buñ gisee feu bi noonu di wadd rek, ñu ne la lii missile tel la wala à 90% missile tel la, parce que missile bu ne dafa am signature bu muy duggee. Am na yoo xamante ne suy dugg ci atmosphère bi di wadd vers sa cible, dafay wàcc de façon verticale. Am na boo xamante ne dafay wàcc un peu incliné. Léegi benn bu nekk am na façon boo koy xàmmeewee ba xam ne bii la, bii la, bii mooy def lii, wala façon bii mooy def lii, maanaam famille missile tel mooy def lii wala famille missile tel mooy def lii.
Yow daal fu mu toll nii, xam naa li des ci guddi gi dañuy toppal incha Allah rek, maanaam fan la guide suprême bi tolloog yooyu, ndax yooyu c'est vrai ou pas quoi. Bu ko defee ñu comme gars yi fi mu toll nii ay fausse info la ñu joxe yooyu. Bu ko defee suba incha Allah ñu mën a yaatal ci yu bëree bëri.
Baax na. En tout cas moom xaw ma guide bi xaw ma, waaye compte kiyam bi moom mu ngi publier, compte Twitter bi mu ngi publier.
Cheikh Baye, man bëggoon naa la laaj sànq sax.
Mais seen président bi ñoom waxuñu ci dara moom, xam laal nañu ko, laaluñu ko moom de.
Dafa mel ni am na kii, vice président bi nee na président bi mu ngi dund de.
Cheikh Baye, nga yaakaar ni xeex bi bu continuer du maanaam bu ñu demee ba Iran ak missile yi mu yor nii yi nga doon lim sànq, maanaam bu ñu yàqee yu bëri si Américains yi ak seen base militaire yi ba mu gën a tar si moom, nga yaakaar ni gars yi duñ jàll si tête nucléaire yi nga foog? Pour ma laaj la quoi sa xalaat, surtout Américains yi ak ni ñu songee nii Iran, Yaa ngi koy lim sànq, missile Iran yi nga xam dana ba ay 2500 kilomètres yu bëri, lim nga ko fii. Est-ce que buñ ko continuer nii nii nii, tête nucléaire yi du jug nga yaakaar?
Birima, yow war ngaa fay de. Yow sànq ba léegi yaa ëpp loo gars yi loo posé question. Yaakaar naa peut-être bi may joxe hypothèse yi sànq nekkoo fi woon, mais bokk na ci scénario yi ma waxoon. Yaakaar naa mooy cinquième scénario bi. Man bu dee ci kii la, Israël ak Amérique moom, ils sont tellement irrationnels et kii mën nañu yegg foofu. Seen folie mën na leen a yóbbu ci loolu. Mais pour bu dee pour ay yàq missile Iran la moom, benn côté rek lañ mën a yàq, mooy ay missile avant lancement. Mais tunnel de missile yi moom, wax dëgg amuñ ci accès. C'est des tunnels enfouis à des centaines de mètres sous terre et dans des montagnes de granit. Duñ ci dara loolu même.
Loolu sax Cheikh bi yaa ngi ci doon wax, maanaam yow Amérique ak Israël seen objectif principal lépp mooy détruire seen base yi nga xam ne fa la ñuy defaree seen kii. Ci xam naa Iran nelaw nelaw gu toll nii dinañ ko def foo xamante ni ñoom dinañ fa jote. Loolu moom xam naa.
Man de Yàlla xam na ne lenn rek moo ma ci métti en fait, brouhaha bi di am yëpp mooy tu verras des gens ku nekk di yàkkamti di wax te ñu ci bari duñu xam ci li ñuy wax dara, et y aura des milliers de personnes yu leen di déglu di gobee ay fausse information ak ay absurdité yoo xam ne billaay loolu kese moo ma ci métti. Sànq ba léegi ñu ngi may partager ay live, ay soi-disant analyste, ay pseudo kii, ku nekk ngi wax ay waxu. Bref, Sénégal yàlla na ko Yàlla, yàlla na Yàlla yërëm Sénégal rek.
Mais Cheikh Baye, par question ñaata ngay fayeeku?
Non, am na ñoo xam ne moom par minute laa leen di defal 5 minutes yi, 5000 ñoom
Cheikh bi, xaar ma tontu la. Bu dee ñun faqir yi c'est 5000 la quoi, mais bu dee comme moom mi, ñoom ñi nga xam ne Yàlla dimbale na leen, ñoom yaakaar naa 20 000.
Barke Serigne Touba, daam ñang mënoon naa fayal, daam mënoon naa fayal ñépp nga xamante ne Cheikh bi dañ koy téye une heure de temps.
Fii kay Fii kay daa man doog maa fi am gratuit te duma laaj. Man doog maa fi bëgg Am gratuit te duma laaj.
Wuyu ma. Wuyu leen ma.
Merci Enzo.
Kon du ngeen
Daam leen partage def ni Enzo baax na.
Non, daam moom man mënoon naa fay une heure de temps nga xamante ne Cheikh bi dañ koy téye une heure.
Ndax fay une heure de temps
Wóor na Yàlla mën na ko.
Man
Ndax fay une heure de temps.
Une heure temps ñaata la?
Man day Man de Man de Cheikh Baye xam na ne faqir gi ma faqir tax buñ ne 2500 du ma ci yokk fukki dërëm, du ma ci wàññi.
5000 5000. Yow loolu ñaata la yow kii?
Man daal samay dinaa ko fay mu dox ma sama minute bu manqué ma laaj ma kaas ko pare na.
2012.
Mais yéen ñi Yàlla woomal moom Dimbale leen moom war ngeen a mën a joxe 20 000 c'est du leen wàññi dara.
xaalis. 2012 la am xaalis, 2012 ba léegi, 2012 ba mu amee dafa yàgg de. Wóor na Yàlla mën naa fayal ñëpp de moom.
Daam 2012 man réew tubaab nga nekkoon.
Maa ngi woon Argentine, yor fa ay magasin yu bari.
Ah kon kay yow daam at mi yëpp mënoon nga ko fay. Kii yow mi ko wax une heure temps sax da nga ko yaram kii kay at mi mën na ko fay.
Non, mën na ko de, kii mën na ko moom, leer laa lay wax kay.
Moom mi nga xam ne Sénégal yëpp moo doon yóbbu Amérique nag.
Moom kooku day jeexal, kooku day jeexal, kooku du yor, kooku day jeexal.
Très bien, nay leer.
Kooku day jeexal, dootu yor. Kii yóbbul kenn kay, kii yóbbul kenn kay téye li mu yor, kooku moo yor wasaaba kii daam dimbali ñu.
Mais Cheikh Baye pourtant nag lii da koy caaxaane, mais man barki Yàlla man Cheikh Baye daa nekk sama kii encargado, sa manager.
Non, Massamba, Cheikh bi kafu ci de, li yàgg naa daw de. Wala yàgg Cheikh day kaf ni.
Non, mais parfois mu xaw a cee kii daal, man vraiment fula laa ciy def. Maanaam ku koy doole.
Moussa Bàyyi naa la léegi moom désormais na gaa yi di jaar ci yow.
Baa ma koy gérer rek. Xoolal, damaa am ay xarit yoo xamante ne
Mais Cheikh bi leeral ko, Cheikh bi nee ko xuma bokk ci, leeral ko ko, leeral ko ko. Fii Massamba fii la ñuy jàppante maak moom ci loolu.
Dañ xumba. Non, yow duñ jàppante. Yow boo waree fay sax mën naa laa fayal. Yow moom, yow xam nga dama laa bëgg.
Ndeysaan, loolu wér na de, ndeysaan. Kon Kon bàyyi affaire yi si cool de.
Yow moom. Mais Mais xoolal, dama am ay xarit yu nga xamante ne ci migration dañuy wax de, mais pour nga woo leen téléphone ñu décroché, ñu orienté la, maanaam da ngay fay. Boo fayul mënoo leen a jot. Wallahi azim, te ci yu waaye yoo xamante ni maanaam kiiwul noonu daal, te pour ñu wax ci da ngay fay. Man mii léeg-léeg ma fay ay 25 pounds pour benn 35 minutes, wallahi azim, ci ay conférence Zoom nga xamante da ngay fay, ñu di laaj, ñu di la tontu. Mais ñun nag Sénégal tàmmuñu loolu quoi, amuñu habitude di fay di laaj teg xeet yooyu.
Non, ñàkk fayda lañ koy teg sax, dañuy yàgg da ngaa ñàkk fayda. Gisoo ki commentaire léegi naan business la wala lu mu doon.
Ah, gars yi xamuñu ko de.
Gars yi de dañoo Sénégal moo sénégalais moo bëgg lu nekk nga ñëw jox ko gratuitement.
Moom kay surtout ñu bàyyi ko côté Fi mu bi ma koy xam sëñ bi mooy bi may dawal saret, day am ko la romb, ab oto romb la ngeen féngoo, wala am ko la romb, meer ba romb tuur dara sa kii bi, nit ay tëbee fa la naan la jégal ko ngir sëñ Tuubaa.
yéen a ko tàmmal Sénégalais de. Yéen a ko tàmmal.
Boo ko jégalul mun la yow doo murit, doo jullit, te bu xamul baax affaire yi demee ak yooyu doon.
Rafiq lu kitaab yaa ngi reer Rafiq, gars yi duñu tàppat, duñu partage, duñu maye fleur.
Mais est-ce que est-ce que yéen a ngi fàttaliku li ma leen waxoon ci affaire Epstein, dossier Epstein yi bi ko gars yi révélé?
gars yi daal
Yéen a ngi ciy fàttali, am na ñu ci fàttaliku dara li ma ci waxoon?
Man de fekk ma fi woon.
Ñaawtee fi gars yi.
Daa mel ni maa ngi fi woon de.
Ñaawtee fi yeeg.
Non, pas ñaawteef yi, maanaam sabab bi tax ñu génnee ko.
Sabab bi, est-ce que nekkuloon pour mën a téye gars yi ci téye gars yi ci ci
pour maanaam bëgg menacer Trump quoi, pour ñu attaquer Iran.
Xam nga, waxoon naa leen ne leen il y a deux hypothèses. Am na ñuy wax naan Trump moom moo tey génnee affaire bi parce que xam na ne il n'est pas assez mouillé, donc daf koo génnee pour compromettre Israël, pour gars yi joxoñ baaraam Israël ak yu mel noonu. Maanaam daal wane ne benn jeu la bu Trump di jouer ak yu mel noonu. Y a des pseudo analystes yoo xamante ne façon bu mel noonu la ñuy def, lu Trump def ñu jéem koo layal, mooy genre gars yooyu am fascination démesurée ci Trump rek. Comme kooku naan la Biden mësta exister, Trump moo doon jiite États-Unis ak yu kenn xamul, façon yooyu. Mais man, je vous avais dit ici ne leen dossier bi, su dee at mi jeex na te Trump attaqué wul Iran, xam leen ne kon li ñuy wax mooy dëgg, Trump moo ko génnee pour noppiloo Netanyahu ba pare compromettre Israël. Su dee nag attaqué na Iran, xam leen ne kon israéliens yi ñoo def pression ci moom, génnee lenn ci dossier yi pour enfin ñëw ne ko liñ denc moo ko ëpp, defal li ñu wax wala ñu génnee leneen li. Parce que li taxoon mooy dafa am benn analyste bu ma musa woo, xam naa dafa déglu sama benn vidéo, ni ma: "Waaw, non, man lu tax d'accord ma ak yow Cheikh bi mooy parce que Bondi bi nga xamante ne moom mooy nekk Department of Justice, moom Trump moo ko fa fal, te moom moo déclassifier affaire yi. Naka lay déclassifier affaire yi alors que kii bi nu mu tuddati, alors que affaire bi dafay compromettre Trump? Donc forcément benn jeu la boo xamante ne Trump dafay jouer benn jeu d'échec à 3D." Ma ne ko: "Bon, wax dëgg Yàlla, je suis pas convaincu ci sa argumentaire bi nga joxe nii, mais nañ yónni yàgg man ak yow. Léegi nañu parier ci avenir. Su Trump attaqué Iran, nangul ne li ma wax moom moo am, il est tenu et il est sous menace. Su fekkee attaqué wul Iran, boobaa ñoo xam ne il joue un jeu d'échecs à trois dimensions." Mu ne ma waaw. Ma ne ko baax na, nañ seetaan. Sànq suba damaa xëy di ko woo, téléphone am sonné dans le vide, nanguwut a jël sama appel.
Waroo ko bàyyi, da nga ko war a woo ba mu wuyu de, na wuyu de, woo ko ba mu wuyu daal.
Mais loolu
Mais Cheikh Baye, li nga wax nii kon
di wax naan bu faloo dina leeral dossier yi noonu.
Kon lan moo tax Cheikh Baye
ba mu koy campagne di ko wax sax, dama yaakaar ni woon ni.
Sidi bëgg Bamba, ziar naa la.
Dama yaakaar ni ko doon campagne.
Ah, da ngaa fay. Eh, Cheikh Baye.
Cheikh Baye, kon lan moo tax kon léegi Israël njëkk a démarré affaire yi?
Non, mais deal la bu dox seen diggante, c'est-à-dire Trump dafa ba léegi dañoo xaajoo rôle yi. Ah, Netanyahu, yow tu vas te charger d'assassiner les leaders et de viser les hautes personnalités ak les centrales nucléaires yu mel noonu. Man États-Unis, je vais me concentrer sur Les installations de missiles ak les bateaux ak yu mel noonu, maanaam mooy navire de guerre yeeg iranien navy bi quoi. Donc ils se sont partagé les rôles, kenn ku nekk mu ngi def li ko li mën. Et comme je vous avais dit sànq ci suba, xam naa actuellement façon missile yi nga xamante ne moom la Israël utilisé ak rôle bi ko tax a jóg. Américains yi, waxoon naa la ñaari type de missile yi ñu utilisé, Tomahawk la ak ay JASSM. Donc rôle la bu ñu départager seen biir rek, réeroo wuñu, ah, mosuñoo réeroo.
Wax naan système de défense bu iranien bi kiiwul quoi, solidul. Ma ne ko loolu est-ce que mën naa nekk?
Bon, solidul par rapport à quoi? Bu dee par rapport ak États-Unis ak Israël la, c'est solidul parce que Israël ak États-Unis sont mille fois meilleurs ci wàllu système de défense. Mais solidul en tant que pays bu mën a défendre boppam. Iran dëkk bu jafee défendre la aussi, maanaam bu fekkoon géographie bi Iran am, Israël moo ko am, kon Israël du yomb a défendre. C'est un pays montagneux boo xamante ne tu es obligé souvent su affaire yi dégradé woo nga passer à défense kii nuñ koy waxatee par embuscade ak yu mel noonu, tu es obligé.
Waaye loolu de c'est ak américain ni ñu wëree, ni ñu encercler, wër Iran nii, plus de ay 22 foo xam fu nekk ñu def fa base, wër ko kam kam ba pare mënu non loolu dana war.
Mais loolu du ci dara, moo tax attaqué leen di yomb, moo tax gisoo seen base militaire yi ñu koy def. De toute façon guerre la moom, day métti rek ko, dana métti ci côté bu nekk. Képp ku la ne guerre bi dina am ba jeex te Iran du jël ay coups durs, dafa bëgg lu la neex rek. Te bëgg lu neex nit ki warul tax nga ne ko Yàlla nga koy nuyu te gisoo ko. Képp ku la ne guerre bi dina am ba jeex te Amérique du jël ay coups durs tamit, dafa bëgg lu la neex rek. Guerre la, innaha al harbu tadrib wa tudrab. Bon, après guerre su amee, les objectifs stratégiques ñoom ñooy déterminer affaire yi. Mën nga, tu peux perdre une bataille pour après gagner la guerre. Voilà, perdre une bataille tactique pour gagner la guerre stratégique. Kenn ku ne da ngay xam sa objectif, nga viser ko. Mooy li ma sama kilifa gi doon wax rek: soo amee objectif, bëgg a wax dara, nit ñëw pour détourner sa attention ba doo ko wax, soo fexee ba détourner wu sa attention rek, gagné nga ko. Donc yow da ngay xam lan mooy sa objectif, lan nga bëgg a wax wala lan nga bëgg a def wala lan nga bëgg a atteindre ci guerre bi nii. Keneen ki moom, li mu bëgg a def wala li mu bëgg a kii, sa yoon waru cee nekk. Yow fexeel ba li nga bëgg a def nga def. Entre parenthèses, ngeen baal ma ci misaal bi, mais Yékini loolu moo nekkoon point fort am ci làmb ji. Maanaam moom su ñëwee, li mu bëgg a def moom rek, moo loolu rek a ko concerné. Li keneen, li adversaire am def, yoonam nekku ci. Li mu bëgg a def lay fexe ba def ko, et puis c'est tout. Donc guerre tamit noonu la rek: say objectif, fexeel ba atteindre ko, nga bañ a calculer sa adversaire ay objectif am. Bon.
Donc loolu moom ñoom sant nañ ci Yàlla, mais xam naa moom.
Non, actuellement Iran ci huit fronts lay xeex. Ah, maanaam Iran attaqué na Émirats tey, attaqué réew yu wër Iran yëpp ci réew arab yi. Oman rek la ci Iran attaqué wul tey, Oman képp. Te Oman sax lim nekkoon médiateur ci wàllu diplomatie bi mu ngi mel noonu moo tax. Mais attaqué nañ Émirats, attaqué nañ Bahreïn, attaqué nañ Qatar, attaqué nañ Koweït, Arabie Saoudite, Jordanie, Iran.
Mel ne ay Tasnim ak yooyu noonu, maanaam wax nañ ni guide suprême bi dara dalu ko, maanaam wedd nañ daal li américain di wax que ne dafa deew ak affaire yooyu.
Waaw, man de comme li ma wax sànq rek, gisaguma benn agence officielle bu Iran bu ko affirmé. Et puis Trump moom, on le sait, Trump il change d'avis tous les 10 minutes. Donc te li leen di xamal ne mbir yi commencé gul bay dem fenn sax, gis nga ba léegi nii gardien de la révolution yi kese ñoom ñoo nekk ci champ de bataille bi. Armée régulière bi duggaguñu ci champ de bataille bi, Marine yi sax duggaguñ ci champ de bataille bi. Donc da ngeen di bàyyi Trump muy vociférer. Li leen di xamal ni maanaam waxuma ne li mu wax du dëgg wala am na wala amul de, xamaguma ci dara, mais li leen di xamal ni ils sont capables de dire des contre-vérités ci bëccëgu ndara kàmb. Mois de juin 2025, Trump waxul leen fi woon ne anéantir na les capacités nucléaires de l'Iran complètement? Waxu leen ko woon? Moo ko fi annoncé woon ginnaaw bi mu defee opération Midnight Hammer bi. Maanaam xame ne wala Hassan Nasrallah jomb nañ toog di wax lu dul dëgg. Hassan Nasrallah, gis nga, te loolu day tax day indi misdaqiya. Même waa Hamas yi, loolu bokk na ci leen jox crédibilité. Hamas mënoon nañ di def boo rayee seen benn commandant ñu nëbb ko, mais boo rayee seen commandant, lu mu fort fort ci ñoom, ñoom ñooy annoncé décès bi ba pare yëgal ko àdduna, ba pare jàll ci leneen. Bi ñu rayee Mohamed Daif, ñoom ñoo ko annoncé seen bopp. Bi ñu rayee Yahya Sinwar, ñoo ko annoncé seen bopp. Bi ñu rayee Abu Ubayda mii, dañ ko annoncé, jàll ci leneen. Hey, Hassan Nasrallah noonu, bi ñu rayee Fouad Shukr, moo waa Hezbollah ñoo ko annoncé seen bopp. Bi ñu rayee ñoom Ibrahim Aqil ak ñoom Ali Karki, ñoom ñoo ko annoncé seen bopp. Bi ñu rayee ñoom Mahmoud Sourour, Hezbollah ñoo ko annoncé seen bopp. Li Hassan Nasrallah di fort ci ñoom yëpp yëpp yëpp, biñ ko rayee, ñoom ñoo ko njëkk a annoncé. Hachim Safieddine mi ñu fal place am, 3 jours après biñ ko rayee, ñoom ñoo njëkk a annoncé ne on a perdu le contact avec Hachim Safieddine. 5 jours après ñu annoncé ne dee na. Amuñ ci problème, ñu jàll ci leneen. Occidentaux yi kay ñooy nekk fii di wax lu dul dëgg, di nëbb ka def yu kenn xamul ak di manipuler. Buñ yàggee génnaat ci lii am na, non lii amul, lii la woon, non lii dañoo juum, non lii lii la woon. Loolu dafay yóbbu misdaqiya, dafay tax nit ki dootoo amati crédibilité. Wallahi, si c'est avéré que Khomeini dee na, Khamenei rey nañ ko, Iran mais perte ñu fi Khomeini. Biñ reyee Qasim Soleimani, ñëwuñ teg ko, jullee ko, jooy ba kontaan, bañ paree dem fayu li ñuy fayu, jàll ci leneen. Qasim Soleimani, xam ngeen lim doon représenté biir Iran. Biñ reyee Mohsen Fakhrizadeh, jooy jooy ba seen rong seen sikkim yu tooy, ñu jullee ko, dem denc, ñëw jàll ci leneen. C'est des gens qui yoo xamante ni ils n'ont pas l'habitude de mentir ci ay affaire u dee ak rey nga kii, gagné nga bataille bi, wala yàq nga place kii, wala attaqué nga kii fii. Amuñu habitude di wax ay contre-vérité ci loolu. Dañ lay wax, dañuy wax factuel li am, même soo leen. Hassan Nasrallah bi mu génne première déclaration, daf ne on a reçu un coup dur. C'est vrai que c'est dur, il faut le reconnaître, mais ça va pas nous faire tomber et même si on trébuche, on va se relever. Damaa wax en français lu mu wax en arabe. Nii la ko waxee: talaqayna darba qawiya jiddan. Xam nga ko kan lii, da ngay mujj am admiration ci moom en fait. Mu ne la nag waaye du fi yem, danañ continuer utiwaat yeneen yoon, mais c'est vrai que li ñuy def métti na. Ismaël Baqaay waa porte-parole la ci ministère des Affaires étrangères. Bon.
Ok, moom dafay wax ni président bi ak guide suprême bi dara dalu leen, maam ci benn vidéo mooy seetaan ni. Et que déclaration bi mi ngi def 2 heures de temps bi mu ko defee ak léegi.
Bàcc, loolu ngay wax noonu gisoon naa ko de. Ñu ne daf na woon sax moom mi ngi woon ci seen QG yooyu ñuy joxe ordre yeeg affaire yooyu di leen jàppale comme ni mu ko defee woon ci guerre bi.
Donc voilà des gens.
Mais Cheikh Baye, yow li ngay wax ni dëgg la de. Gis nga américains yi ci yu ñàkk fayda yi rek dañ ciy fen, genre fen yu mel nii. Ngeen ba baal ma. Xoola ba ci migration bu bon bii rek, da ngay gis Homeland Security joxe ay fausse déclaration daal ne jàpp nañ diw ak diw, te ñañ jàpp, xoolal ña nga leen jàpp woon ay 2018, 2020 ci yeneen i réew, ñu dugal leen ci liste bi ne ñii jàpp nañ leen démb lañ leen jàpp, fii lañ leen jàppe, te fekk nekkul dëgg.
Abonné leen tey aimé Di partager, di participer, di envoyer ay cœur.